4, 3, 2, 1, 0, top. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu ngi toog ak kuréel bi nga xamante ne ñooy Association des jeunes lutteurs, ci jiital ba nekk Mobile 2. Mobile 2 moo nekk seen président. Tey gis nga Gàkku 2 ngi fi, Onde le Fou, xale bi di Agogo. Ku lim da ngay doo jum, waaye da nga dul matal. Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Vraiment ñu ñëw tey seet si ki nga xamante ne mooy président Bira Sène, mu dalal leen, ñu waxtaan waxtaan wu yaatu, waxtaan woo xamante ni yaakaar naa ne lépp njariñu làmb la. Dañuy bàyyi Gàkku 2 mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee mu wax ñu li ñu jot a jëlee ci biir, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Gàkku, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Maa ngi leen di nuyu, di leen fay. Wàccal tuuti. Di leen remercier yéen internet yi. Li ñu fi indi woon tey mooy waxtaan ak président Bira Sène. Moo ñu recevoir woon, ñun ñoo ko demandé pour ñu recevoir ñu. Recevoir nañu te am na lu ñu ci jëlee lu bëri, ndax dañoo indi woon ay points yoo xam ne gis nañ ku nekk fan yii làmb ji ni mu demee. Mbëri ndaw yi ak mbër yu mag yëpp dañuy wax ñi ngi bëree di ñaxtu, ndax saa yu ñu bëree ñu dagg leen. Saa yu ñu bëree, xam nga, ñu sanctionné. Loolu yëpp moo ñu fi indi woon tey jii nii pour ñu wax ak ñoom. Pour ñu leeral ñu lan moo tax, lan moo indi loolu, ak lan moo tax ñuy dagg mbëri, lan moo tax ñuy sanctionné mbëri. Loolu moo ñu fi indi woon ak yeneen aspect yu bëri. Xam nga. Léegi nag président Bira Sène, gis nañ ko si oyofam. Gis nañ ko si disponibilité am. Woo nañu, toog nañ, waxtaan nañ. Déglu nañu, wax nañ ko lu ñu metti, ndax gis nañ Eumeu Sène ñu dagg ko 4 millions. Te xamuñu lu ko waral. Laaj nañ ko si, tontu nañu. Gis nañ ñoom Liss Ndiago ñu dagg leen, aj leen. Ñeneen ak ñeneen. Gis nañ tamit comme retard yi, dañoo indi woon ay points yoo xam ne mooy retard yi. Gis nañ ni bu ñu retardé dañ leen di dagg minute bu nekk 10 000. Wax nañ ko pour mu wàññi ko, ndax loolu dafa metti. Paren saa yi circulation bi dëkk bi da lay téye. Paren saa yi nga ñëw ba si buntu làmb ji mu xat. Xam nga li ma la wax. Loolu yëpp wax nañ ko si. Wax nañ ko tamit si sanction yi. Si sanction yi mu sanctionné ku mel ne Liss Ndiago, xam nga, ak ñeneen ñi nga xam ne xamuñu leen sanctionné, Mori Cargo. Sanction yi tamit wax nañ si, xam nga, ak Mobile 2. Mobile 2 suñu président tamit, ñoom ñëpp dañ leen a sanctionné. Wax nañ ci tamit affaire 10 litres yi, comme que dañoo ñëw ba dañoo nekkoon si stade jàmbur yi. Ñuy tere 10 litres, comme bu ñu ñëwee fii nii war nañoo mën a may ñu indi ay 10 litres, xam nga. Ñu indi lu taaral làmb kese la, du yàq dara. Wax nañ ci tamit affaire arbitre yi, paren saa yi dañuy juum, ay nit lañ. Tey jii nii bu ñu bëree fii nii mu am erreur, comme ni ñu koy defee si bëre simple bi, mu am VAR, da ngay dem léegi ñu xoolal la ni la ah kii tamit kii boppam bi samp na wala kii fes bi laal na. Xam nga, ñu rectifier ko. Wala ñu xool ni yow yaa daanu, ñu kii ñu confirmer victoire ko wala bu fekkee yaa daan ñu jox la victoire. Bu fekkee da ngeen a njaax tamit ñu woowaat leen ngeen bëriwaat.
Maanaam ci gàttal déclaré ngeen pour mu am VAR.
VAR. Président nee na moo ngi si. Incha Allah dina am. Am nañ beneen rencontre bu ñu war a amaat ak ñoom sax. Ndax ñun lu defar làmb moo ñu yëkkati. Ñëwuñu pour yàq làmb, ndax ñun suñu avenir si làmb la nekk. Ñun ñooy avenir u làmb. Xam nga, ñëwuñu pour yàq làmb, ñëwuñu pour wax kenn lu ñaaw, ñëwuñu pour def dara lu ñaaw. Dañoo ñëw pour lu ñu protéger, dañoo ñëw pour defar suñu milieu, ndax ñun ñoo ko moom. Budul mbër làmb mënul am. Ndax promoteur bi am na leen lu muy def. CNG bi ñi fi nekk dañoo liggéey bu retraité. Ñun la suñu avenir nekk ci làmb, ñun la concerné. Mbëri mag yi ñuy wax tamit, mbëri mag yi daanaka am li ñuy am, am nañ ko ba pare. Xam nga, ñun ñoo amagul dara ci làmb. Ñun nag ñun ñoo war a taxaw pour li nga xam ne mu ñuy gaañ, ñu taxaw xeex ko, taxaw wax ko ba ñëpp dégg ni ñun kat lii arrangé wuñu. Te ñi mu concerné tey mu ngi ñii. Waa CNG yi ñëw nañu, waxtaan nañ ñoom, te gis nañ fi ay nit ñoo xam ne xam nañ fi sax lu ñu xamuloon. Xam nañ fi tey lu ñu xamuloon. Ñoo ngi doon dégg ay fii nii dañuy fay lu seer, te ndekete fii fayuñu fi dara. Arène nationale bi. Waaw, promoteur yi.
Non, loolu ci Covid bi la woon.
Ba léegi.
Depuis Covid bi ba léegi.
Waaw.
Day continuer.
Waaw, am na yeneen ak yeneen yu bëri yoo xam ne sax xamuñu ko woon, tey xam nañ ko. Règlement yi tamit dinañ ko gën a génne jox ko suñu moroom mbëri. Pareen saa yi tamit mbëri ñooy tooñ. Pareen saa yi mbëri ñooy tooñ. Xam nga man xaw ma ni woon Eumeu Sène fi mu jaar waru fa jaar.
Loge présidentielle bi dañuy tere mbër di fa jaar.
Di mbër di fa jaar. Ñun xamuñu ko woon.
Règlement bi daf ko.
Waaw, mbër kii règlement daf ko tere. Eumeu Sène foofu la jaar. Xam nga wax nañ ko tamit ni ko tey supporters yi bu ñu yàqee 16 wala bu ñu nekkee ci kaw, mbër bi mënu si dara. Loolu war nañ ko xoolaat. Loolu yëpp wax nañ ko mu ni yëpp dinañ ko xoolaat, dinañ ko càmbar, gën a waxtaan ak ñun, xool yi nga xam ne war nañ ko génne, ñu génne ko. Ñoom am na ay failles yoo xam ne wax nañ leen ko, ñoom reconnaître nañ ni loolu seen erreur la. Reconnaître nañ ko.
Comme yan?
Comme
Dana ko leeral parce que at mobile yow kii. On la ko bàyyil kii mu leeral.
Jaru ko. Xam nga, waaw, wax na dëgg, ay kilifa lañ. Xam nga loolu ay détails yu ndaw la, nekkul loo xam ne.
Njuumte du ci làmb la.
nekkul Waaw koy njuumte ñëppay juum.
Ay ca ñëwal.
Waaw, ñëppay juum. Kon tey loolu moo ñu fi indi woon. Te gis nañ ni am na lu bëri lu mu leeral, am na lu bëri lu leer suñu bopp. Ñoo ngi leen ciy sant. Di may sama gaay yi tamit ñu am lu ñu leeral. Jërëjëf.
Onde, ci yow laay njëkkee. Dañ ne association des jeunes lutteurs. Tey boo xoolee Eumeu Sène ak yeneen ndaanaan Bombardier yi bokkuñu ci association bi, te teewul bi ngeen di duggee ci biir di kaas li nga xamante ne mooy intérêt làmb, da ngeen leen cee boole. Loolu lan la?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di leen sant yéen ñi fi ñëw nii, parce que lii nii tamit yombul. Mooy tey bëri na ñoo xam ne woo nañ leen wala wax leen ko, duñ ñu sax dëpp micro. Te commencement ba fin boobu ba léegi ñu ngi ak yéen. Mais mosoo leen xàddi benn yoon tamit quoi, xàmmee woo leen mbër mu ndaw ak mbër mu mag. Kon vive la presse quoi. Waaw, yéen nit ñi dañ leen a war a gën a dooleel, gën leen a jox cër quoi. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Waa di remercier tamit président kii laa toogaloon Gàkko 2, daa mel ni Mathieu, daa mel ni ñu toogoon di waxtaan quoi. Li ñu ko bëggoon wax yëpp wax nañ ko, mais tey association des jeunes lutteurs bàyyiwul ñoom Eumeu Sène, bàyyiwul kenn, parce que jeune moom mooy bëre quoi. Boo demee ba génn ci làmb rek sax lañ naan jeexal nga wala dara, mais képp kuy takk ngemb rek, pour man jeune nga quoi. Parce que sport affaire xale la, xale moom moo koy def. Ñoom ñoo ñuy beddi, mais ñun duñ leen beddi. Amul association des VIP, amul lii. Bu leneen daloon seen kaw lu dul lii sax, dañuy jug taxawu leen. Mais juste que ni ñoom ñoo ñu fi jiitu, seen association moo ñu fi jiitu, mais dañoo gisul woon suñu bopp ci seen association boobu ba tax ñu dem beddeeku kii leneen. Président bi tamit wax nañ ko sànq, nee nañ ko bi ñuy yuuxu ci micro yi dañoo amul woon accès pour jot ci yow, mais bi ñu amee accès pour jot ci yow dinañ wax ak yow loo xam ne nii amaana mooy loolu. Bi ñu duggee tamit wax nañu loo xam ne nii xamuñu ko woon. Moom tamit mu nekk nit ku modeste koo xam ne nii tamit biñ ko waxee li ñu metti lépp, li ciy seen erreur, daf ñuy wax ni lii suñu erreur la, lii xamuñu woon nii lay demee ak nii, mais ñu ngi ciy waaj. Waaw, le cas de Liss Ndiago, le cas de kii suñu président mobile, mbër yi ñu aj yëpp, yi ñu mës a aj yëpp, jàllale nañ fi seen message ba Liss nee na ma Liss sax nee nañu sax Liss ni mu bindee kii wam moo baaxul sax, parce que wax nañ ko. Xam nga moom mooy loolu quoi. Bëri na ci luñ développé quoi. Waaw, mais kontaan nañ trop ci recevoir bi mu ñu recevoir. Parce que gis nañ ci suñu bopp quoi. Ñu ngi fi war a dellu si waat. Ñu ngi war a toog ak entraîneurs yi wax ak ñoom, parce que ñoom yàgg nañ ñu contacter ko nii dañoo bëgg a toog ak association bi wax ak ñoom. Ménager yi tamit noonu. Waaw, association kii yi tamit.
Sage.
Sage, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy contacter, association yi nekk ci làmb yëpp. Pare nañ tamit pour dem seeti ñëpp. Lépp lu mu ne waay jàppee rek pour làmb defaru mun ñun looloo ñu tax a jóg quoi.
Am na solo agogo.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp. Waaw, dafa nekk loo xamante ne ni ñun dañ di ay xale. Tey buñ toogee fii bëgg a wax ci làmb, am na ñoo xamante ne mun nañ ci ñu si xeeb parce que tuuti nañ loolu sax pour di wax ci yenn yi. Waaye wax dëgg Yàlla, donte luñ ci bëgg duñ ko am, mais ñu wax lu si àq. En suñu intérêt bopp indiwuñu fi, suñu yëfu bopp indiwuñu fi, li ñuy yóbbu suñuy kër indiwuñu fi. Ndax daanaka buñ fi toogee, liñ fi wax yépp dalu suñu kaw, dalu sama kaw, dalu ci kaw gàkku mi. Intérêt làmb moo ñu fi indi. Ñu gis loo xamante ne ni dal na suñu kaw te si suñu kaw lay gën a méttee, ñu ñëw toog ne leen lii ànduñu si. Ñu gis loo xamante ne nii teg nañ ko suñu ay morom te ñun ànduñu si, ñu ne leen lii ànduñu si. Ñu ne ñu carrément lii nag nii ak nii ak nii la demee.
Bokk na sax si li tax mbër mi buy bëre, supporter am yàq siis ci kaw, ñu aj ko, ñu wax ñu ñoom fu ñu ko teg, ñun ñu xamal leen ne ñun loolu ànduñu si. Waaw, mbër mi bu fekkee ki mu àndal ci suuf def na lu mu war a def, kooku sax mun nañ nangu. Waaye ki nga xamante ni supporter la ci kaw yàq, après ñu daan ci mbër mi, ñun ànduñu si. Loolu moom wax nañ ko teg. Ñoom ñu xamal ñu ne tamit loolu dinañ ko xoolaat. Bokk na si comme li waa ji bëggoon wax, ñun dafa am détail yoo xamante ne nii dañ ko war a xam, te si ménagère bi la war a jóge ñëw si écurie bi.
Yéen mbër mi.
Ñun mbër mi.
Dégg naa ñu ci bari maîtriser wuñu sax.
Dafa war a jóge si mbër mi. Wala sax ñoom ci seen bopp, ci seen communication. Loolu bokk na si liñ leen xamal, munoo leen ñu daan ci côté boobu, ndax ñoom seen bopp communication bi ñu war a jàllale dafay des, ndax ñoom dañuy basé aussi ñi nga xamante ne ñoo dox suñu diggante ak ñoom, te nu mu war a jàllee du jàllee noonu.
Mais nag loolu mooy rôle ménageur.
Voilà, léegi ménagère bi nag bu fekkee ne moom saison dafa war a tijji, mu dem ci écurie bi toog ne mbër mi nii ak nii ak nii ak nii la demee, ndax ñoom seen bopp xamal nañu ne sax am na mbër yu ñu fiy dagg, ménagère yu ñëw kaas ne li ngeen daggee mbër mi nekkul ci règlement bi, ñoom ñu génne leen règlement bi. Kon xam nga ne ménagère boobu sax maîtriser wul lu xew. Voilà, léegi bu ménagère bu maîtriser wul lu xew, mbër mi mu yor na nan lay def? Mbër mi nga xamante ne ni dafa ñëw bëri si ñëw, par exemple ñu jox ñu sital leen loolu bu ñu koy wax. Ondu sital na leen Papa Sow Siteu dafay bëre dëkk Parcelle, Petit Lo di bëre dëkk Parcelle, dend ak cumbukaay Siteu. Mu loolu indi problème yoo xamante ni yow mbër mën na da ngay am jafe-jafe. Ñoom ci côté boobu noonu nangu nañ ne loolu du ci mbër mi. Maanaam organisation bu des la. Maanaam yu mel noonu lañ partagé ak ñoom, ñu indi leen li nga xamante ni ñun gis nañ ni làmb ji jaaduwul. Gis nañ ne carrément lii teg nañ ko tamit te mënuñu see mucc. Ñu ne leen carrément lii ànduñu si, bu ñu sañoon ngeen dindi ko ndax jëmalu làmb kanam.
Ànd nañ ci daal.
Ñoom ñu am luñ ci ànd ak ñun, parce que tam dafa am loo xam ne boo ko tegee ñoom dañ lay indil argument yoo xamante ni da ngay xam ne kayit yi lii ak lii ak lii lii la wax. Am loo xamante ni tamit buñ la ko tegalee yow tam nga indil la sa xalaat loo boo xamante ni nii tey lépp luñ ci wax tamit da nga leen di yey, ñoom ñu nangul la. Luñ ci tënk wax dëgg yàlla bari na. Te comme ni ñu koy waxee dañ toog ak ay kilifa.
Mais li ma jaaxal mooy association bi.
Waaw. Waaw.
Nombre bi ma fi gisoon ëpp na lii.
Waaw.
Ñu jékki-jékki biñ leen convoqué nga ñëw, y avait 20 personnes wala 25 personnes. Ana ñeneen ñi?
Waaw.
Message bi moo jàllul wala dañoo gedd wala lan moo tax ñëwuñu?
Waaw, jërëjëf. Bu ñu waree toog, bu ñu waree daje ak ñii, contacté wuñu, soxlawuñu mbooloo mi. Li nga xamante ne ni ñoom ñooy bureau bi, ñi nga xamante ne ay kilifa lañ ci. Ma gën cee tuuti. Ñu ñëw war a daje ak ñoom. Su ko defee bu ñu ñibbee ñu toog nag teg ko ci taabal ñu waxtaan. Ndax wax dëgg yàlla ñun Ñun li nga xamante ni moo nekk ci association bi di ay groupe WhatsApp, groupe WhatsApp yi dafa bari.
Kon membre bureau bi moo ñëw.
Parce que groupe WhatsApp dafa am nombre bu muy jël. Groupe bii day fees nga ibbi groupe, groupe boobu fees nga ibbi beneen groupe. Ba pare région bu ne gars yi am nañ ci ak ci am ci ay association bi, am ci ay siège ak yu mel noonu. Ñooñu ñëpp munoo leen fi woo. Loolu mënul nekk. Ñoom ci seen bopp CNG xamal nañ ne ñoom ci seen bopp dañu soxla, dañu soxla di bëgg di liggéey ak ñun, parce que ñoom for nañ ci wéyu béy ne lu nekk suñu ginnaaw ci ay mbër bari na. Te loolu aussi dëgg la. Te ñoom Bira Sène souligné na ci kaaw Covid bi bu ñuy wax affaire ñàkku bi. Lan moo tax mbër yi ñëwuñu, rafetluwu ko parce que ñëpp dañoo waroon ñëw. Lan moo tax ñëwuñu affaire yooyu, ñu ne leen ñun ñu ne leen reconnaître leen, ñoom reconnaître ñu. Kon ñun mënuñu woon ñëw ba pare information bi amuñu ko. Dégguñu si lu dul mbër bu ñàkkuwul doo bëre. Te ñun ñëpp ay citoyen la, kenn ku si nekk boo waree ñàkk yaa ñàkk jël sa bopp. Ñu wax carrément li nga xamante ni moo tax ñëwuñu. Comprendre nga? Moo xamal ñu ne bis niki tey lépp li nga xamante ni nii war na suñu diggante ak ñoom, lépp lu am dinañ ñu contacter, dinañ am information, dinañ ñu ko yëgal. Te ñun tamit lépp loo xamante ne yëg nañ ko ak lépp loo xamante def nañ ko de d'accorduñ ci. Li ñu mën a def ba toog ci micro bi wax ko, dinañ def noonu ba toog ak ñoom ne leen lii ànduñu si.
Jaajëf, am na
Lépp loo xamante ne dañ koy dogal tamit niñ ciy woowee ñëpp dinañ ñu si woo. Comprendre nga? Kon tey li Kon tey li nga xamante ne nii tey, li nga xamante ne nii tey luy defar la moo ñu fi indi woon.
Ñëpp dañoo mën a wax.
Li nga xamante ni yaakaar nañ ne lii bokk na si li ñuy avancé, loolu ñu fi indi woon.
Xeexal nañ fi suñuy morom yoo xamante ne nii gisoo leen fi. Kon ñun suñu yëf bopp indiwuñu fi.
Am na solo, macha Allah.
Si kàttanu Yàlla duñ fi dégg lu ñaaw, duñu dégg si ñun loo xamante ni jaaduwul. Duñu xuloo kenn, duñu xas kenn, ñun doxuñu si loolu. Encore une fois, maa ngi jéggalu, ah, ngeen baal ma rek. Li ma dafa am solo. Ñun xeexuñu ak kenn. Xuloowuñu ak kenn, amuñu ak kenn problème. Dañ fi nekk tamit yor mbooloo li nga xamante ni tey bu dalee kenn si ñun, daf ñu naan lii dal nañu, ñu xool li nga def ba xam jaadu na, ba xam yaa tooñ wala tooñoo, ñu ñëw génnee ko. Mais xeexuñu fekk kenn, xuloowuñu fekk kenn, defantewuñu ak kenn.
Jaajëf, am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Teel micro bi.
Waaye def wax ngeen lu si am solo yëpp nag. Lu si am solo yëpp wax ngeen ko.
Xam nga benn nit.
Aja aja.
Ala benn nit. Daa laaj ma gars yi bu ngeen pause ah tuuti.